Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, AME, Idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen di may seen émission.
Xam nga li naan ironie.
Ironie du sort.
Ironie.
Nicolas dafa dégg olof, moo tax mu xam li ma bëgg a wax, xam ne sama yoonam kii mooy fii, fee bu fee taxut may wax, fii moo tax.
Mais nag yow Mbacke, li ngay dugg seen niw ci bari na de gannaaw fii.
Ah bon?
Gannaaw fii.
Gannaaw fii ak fan?
Ah non, déet.
Yow moom, li Yàlla dogal mooy bu émission bi jeexee, 2 minutes après dootuma la gis, duma la gis.
Maa ngi yow, maa ngi yow.
Fii daal lenn fi am.
Parce que li ngay lijjanti ci kaw terrasse bi war nga ko wax.
Fii daal lenn fi am. Fii moo fi am ak fee ak fële.
Waaw.
Xanaa boobu du beneen xeetu wolof am.
Mbacke nag, Mbacke nag, fii, fee, fële yëpp.
Dafa am fee ak fële.
Fii ak fee.
Fee ak fële. Léegi nag ñett.
Ak des na beneen ak foofee.
Waaw, foofee foofu, waaw, léegi tudd ko foofee fan la?
Foofee sa foofee.
Ak yow sa foofee. Xam nga non, mais Mbacke, barke Rasul, kii ku yóbbu ba ko. Man xam nga man.
Ñu ngi en direct ci YouTube bi, bu leen ko kenn nettali.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jërëjëfati Beydi Biddew bu bees, exactement 11h08 minutes, 98.5, le choix de la différence est la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. C'est toujours un plaisir de vous servir à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi sur la première radio privée du Sénégal, Sud FM, seen rajo. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy déglu biir Dakar, mais également à l'intérieur du Sénégal, puisque vous le savez tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax, waane jaajëfal itam sénégalais yi fu ngeen mënta ne ci àdduna bi, yéen ñi téléchargé sunu ay application ci àdduna bi di ñu ci déglu, wala ngeen kar ko ci YouTube bi, Facebook bi, ah ngeen ñuy suivre à travers TikTok, Snapchat, fu mu ci mënta doon, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, am mbégte saa sunu xëyee di àndandoo ki yéen, te ngeen jël émission bi def ko seen préféré. Ñu ngi leen ci santati, di leen gërëmati, sant bu amul àpp. Noonu la ñuy sant gërëm bu baax a baax mbooleem sponsor yi ñuy gunge. Yéen a ngi koo gis ci image yi saa su ne ñuy gën di bëre, macha Allah, jërëjëfati. Waane sant ak gërëm bu baax a baax équipe technique bi ñuy àndal suba su ne ngir mën na lëkkale lépp ba nga xam ne lépp day mën a jaar ci yoon nu mu waree. Maa ngi jéem lu ma mën pour que olof yi dëgër këcc, parce que sinon dañ muy xëcc sumay nopp. Xam naa Maodo Faye bu xëccee nopp gauche, Mbacke xëcc nopp droite, xam nga du baax. Kon oustaz, maa ngi lay ziar.
Waaw, yow kay léegi nag attention, yow am avancé nga de ci wolof bi.
Maa ngi avancé de, oustaz.
Da nga meloon nii.
Gis nga ni may introduire di ko tegle wolof maa nii muy dëgër këcc tey neex.
Yow kay war ngaa sant saa Bawol.
Ah oui.
Parce que man bi ma lay xam mën a woon nii.
Quand même.
Mën a woon nii yow léegi, mais il a beaucoup, il s'est amélioré, ah booy bi.
Oustaz.
Booy bi daa xamoon la xew.
Oustaz nag nga ne bi ngay xam melu ma woon nii ci wolof.
Non, déedéet, melu woon nii barke yaa doo, c'est très sérieux. Tu n'as jamais été comme ça.
Oustaz nag yow, c'est que problème bi mooy oustaz, yow da nga ma daan corriger, mais dafa doon sadique quoi ni nga may corriger.
Waaw, mais damaa bëggoon.
Yow da nga may corriger rek dem.
Xam nga donga mën nga koo dóor, xam nga qui aime bien châtie bien, loolu la ñu wax.
Waaw, qui aime bien châtie bien, loolu la tubaab wax.
Il faut nga dóor, waaye taxut mu fekk ne da nga koo bañ. Wolof nee na nag wéq na doom ja waaye bañu ko.
Nag dafa wékk doom ja waaye bañu ko.
Waaw, daa bëgg rek kii torkal la.
Cee waa jile moom sa ataaya neex na rek ngay fuurale tànk. Dégg nga moom mu tax Waaw, ngay gën a xëcc, commencé bëgg a jot.
may gën a xëcc.
Non, c'est très sérieux.
Non, ni mu bëgg a jot li kay bëgg a kii fi mu ne li mu koy wax nii da koo jël mu sérieux ba nga xam ne.
Non, c'est très sérieux.
Ah.
Mais toon nii de booy bi.
Ah.
Dama ko xamoon démb.
En tout cas bala ngaa xam ne yaakaar ne mi woon nii nga dégg ko muy làkk tubaab.
Waaw.
Waaw.
Te da nga koy dégg mu koy sàq mi bu baax. Da lay wóor ne kii li muy wax ni moom da ko ñoxo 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 ma ne ah waa Nicolas mi jekku na li muy wax de, ma ne ni ko jekku na lii de.
Est-ce que xam nga benn affaire léegi nag problème bi mooy ah léegi boo bëggee jël français boobu noonu ah bi nga jekku noonu nga jaxase ko olof boo xam ne yéen da ngeen bëgg tamit muy dëgër këj.
Day non day non day metti sax.
léegi nag Gars yi duñu comprendre lu tax déjà des fois e yu bëri yi, parce que du ma bëgg a def faute ci français te du ma bëgg a def faute ci wolof. Damay bëgg ñaar yëpp mu jaar yoon.
Waaw, xam nga loolu sax Loolu nag gis nga Nicolas, dal nañu sax même ñun ñuy def journal wolof.
C'est compliqué.
Da nga ci gis gars yi ñu bëree bëri ñu mel ne man. Dañuy bëgg a fab texte bi ni ñu ko bindee ci tubaab, ñu firee ko baat par baat. Loolu nag mooy poser problème yenn saa yi ci ñu bëree bëri ñuy def journal wolof. Te baat yi dañoo dul tolloo, poids yi dul tolloo. Léeg-léeg nga dugal baat boo xam ne bii mën naa jàll, waaye am na beneen bu gënoon a dàq boobu. Loolu léeg-léeg ñiy présenté journal wolof daf ñuy faral di dal. Moo tax loolu day am, ndax boo bëggee fab traduction littéraire bi rek, texte bi nii nga firee ko noonu, doo dem. Ñu bëree bëri dana def journal wolof ba pare fekk li ñu bind waxuñu ko de.
Ah di.
Déedéet, dañ ko firi nii ci kaw rek.
Waaw, tekki baat ak baat de moom.
Waaw, tekki dañ ko tekki rek waaye firiwuñ ko.
Ah di.
Waaw, mën ngaa tekki ba kii ñiy def tarjama alxuraan xam nañ ko. Léeg-léeg da ngay firi, xam nga maanaam làkk wu ne mën nga caa firi la nga bëgg a wax ca làkk wa. Maanaam mënoon naa wax tey ne mënoon na ngaa def tey tarjama alxuraan bil xuraan, dama ko bëgg a waxee noonu ci misaal. Mën nga ko làkk, mën nga koo jël itam fab baat bi ca cosaan la démb, nga delloosiwaat ko, actualiser ko. Loolu it mën naa ne maanaam booy def traduction dafa am lu ñu tuddee traduction imagée. Loo xam ne boo ko waxee, da nga xam ni Maodo mii kii lay bëgg a waxal, waaye tudduma baat yi ba tey. Loolu mooy c'est imagé.
C'est imagé.
Dama ko xalaat ni mu nekk image boo xam ne wax naa ko ba nga xam ne butéel bii laay wax. Waaye nag ba léegi tudduma butéel bi.
Ok, léegi bokkul ak traduction.
Bokkul ak nag traduction directe bi nga xam ne moom c'est littéraire, da nga dem daal ci baat yi, daal di tàmbali daal ne nangam nangam, président Macky Sall nommé na nangam, nga ni samp na diw nangam, boobu da ngaa topp texte bi rek. Léegi nag loolu lépp nag mën nga koo dëxëñ nag firi ko neneen te doo ko tudd.
Est-ce que
Maanaam mën nga fab journal bi yëpp téye ko nii, xool ko ba xool ko ba comprendre ko, wax ko ci wolof leneen loo xam ni ki lay déglu dana xam ne kee président lay waxal.
Quand même.
Waaye tudd ko ba tey.
Quand même. Loolu yëpp ci xeetu kii de wolofal la.
Xeetu xam-xam yi la.
Ah, macha Allah.
Jamono ja muy journal dëgg nag moom noonu la daan def.
Bilaay.
Waaw, léegi nag damaa journal.
Non, léegi journal.
Léegi lu may def?
Ñi lay ah xaw ma, mais daal ñi lay déglu sax xam nañ.
Waaye léegi sama laaj la benn laaj, Mbacke. Yow lu ci sa yoon?
Mais lan mooy loolu? Fii sama yoon a ngi ci lépp moo tax ma.
Ah, moo tax nga sob.
Ku xëy si toog.
Dégg nga li nga wax, sama yoon a ngi ci lépp.
Ci taabal ji.
Ak fépp yow kay, déet wax déet déet waxal wax.
Déet, ci taabal bi nag la wax, oustaz.
Taabal ji ma xëy si toog.
Fii la wax fii.
Xëy toog ci taabal ji di am lu sama yoon nekk ak lu sama yoon nekkul. Te ñëw ngir wax.
Oustaz, fii la wax fii. Xam nga ku dégg olof mooy mën a xam lii fii di.
Waaw, xam nga loolu yow mi dégg olof yaa ko xam.
Quand même.
Dégg da la xas de, dégg nga li wax, yow mi dégg wolof.
Yow mi dégg olof xam nga li ma bëgg a wax mooy Déedéet Nicolas.
Xam nga yow nga dul comprendre Mbacke fu mu Xam nga yow boo nee Mbacke, xam nga yow da ngaa bëgg, xam nga li naan ironie.
Ironie du sort.
Ironie.
Déedéet, Nicolas dafa dégg olof moo tax mu xam li ma bëgg a wax, xam ne sama yoonam kii mooy fii, fee bu fee taxut may wax, fii moo tax.
Mais nag yow Mbacke, li ngay dugg seen niw ci bari na de gannaaw fii.
Ah bon?
Gannaaw fii.
Gannaaw fii ak fan?
Ah non, déet.
Yow moom li Yàlla dogal mooy bu émission bi jeexee 2 minutes après dootuma la gis, duma la gis.
Maa ngi yow, maa ngi yow.
Fii daal lenn fi am.
Parce que li ngay lijjanti ci kaw terrasse bi war nga ko wax.
Fii daal lenn fi am. Fii moo fi am ak fee ak fële.
Waaw.
Xanaa boobu du beneen xeetu wolof am.
Mbacke nag fii, fee, fële yëpp.
Dafa am fee ak fële.
Fii ak fee.
Fee ak fële. Léegi nag ñett.
Ak des na beneen ak foofee.
Waaw, foofee foofu, waaw, léegi tudd ko foofee fan la?
Foofee sa foofee.
Ak yow sa foofee. Xam nga non, mais Mbacke, barke Rasul, kii ku yóbbu ba ko man xam nga man.
Ñu ngi en direct ci YouTube bi, bu leen ko kenn nettali. En direct ndekki li.
Waaye na ñëpp xam ba tey ne Mbacke tooñ rek. Man daal bu ñëpp xamee loolu rek man kontaan naa. Man fii ne moom man du ma ko tooñ, moom moo may tooñ. Fu ma jaar ñaan ana Mbacke si la sa waa ji man leen.
Macha Allah, mais sant ak gërëm tey am mbégte bu baax a baax saa su ne, ndax bëri na soppe yoo xam ne dañ may interpeller ci mbedd bi naan ma vraiment santal ñu sa gars yi, kontaan nañ ci ñoom et tout ça. Donc c'est toujours un plaisir de les savoir très nombreux à l'écoute de Ndekki li et de nous encourager, de dooleel ñu saa su ne, parce que mooy seen émission matinale préférée ci rajo yëpp. Lii la Yàlla dogal. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Mais justement dama bëggoon juste parce que xam nga message yi dañuy faral di bëri te dama koy faral di fàtte, damay profiter juste ci occasion bi, introduction bi, nuyu ñi nga xam ne démb contribuer nañ à travers les messages ci YouTube bi. Donc am na ku contribuer ne Ngouda Mbaye bi ñuy wax yi kii bi, livre bi waay.
Lay Camara.
L'enfant noir de Camara Laye, mu ne il est mort à Dakar en 1979 et enterré.
Voilà, fii lañ ko denc sax.
Voilà, ma xam nga yaa ngi ko doon wax nga ne def nga Dakar lañ ko denc.
Hésité naan ndax denc ñu ko.
Voilà, kon Ngouda Mbaye jërëjëfati. Merci Maodo Faye de la part de Madou Ndiaye. Black Mamba moom seen fan la quoi, il est fan incontournable, saa su ne da leen di suivre. Miss you guys la bind, team intense, macha Allah, jërëjëf. Bëgg Rasoul itam di sunu soppe bu wér, la Des émissions rajo, macha Allah. Jërëjëf Mariam Sy, merci à Sidati Ba, kontaan nañu torop, macha Allah, jërëjëf. Soxna Diouf, bonjour Nicolas, merci beaucoup, j'aime bien ta façon de faire avec nos deux oustas, avec une politesse incroyable. Je te suis depuis les États-Unis d'Amérique. Oh merci, une ville qui s'appelle Columbus, Ohio. Ah, Soxna Soxna Diouf, ah, mes respects vraiment.
Ohio.
Et puis ñu ngi leen di yónnee sunu ay big up.
Solo si bëriwul Solo si bëriwul de, Diouf rek.
Diouf, bàyyi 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 Diouf bi. Yaay booy, yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar ak di la béggee bu baax a baax ak di am mbégte foofu ca Amérique. Sénégalais yi ñu fay suivre bëri nañ, ñu ngi sant bu baax di gërëm Ahmad Diop, ah ñoomin kii Ahmed from Ñibi, ah Allemagne la nekk, ok d'accord. Ousmane Sagna, merci. Sellou Diallo, merci. Ibrahima Seck, merci. Fatou Diallo, merci. Kontaan lool, nee na émission bi mënu koo raté. Bëri na ñoo xam ne tamit dañuy bind ne émission bi saa bu ñu ko raté dañ koy rattrapé ci YouTube bi. Mooy Sénégalais yi nekk Europe ak i Amérique, ñi nga xam ne heure bi du correspondre et cetera. Bref, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñëpp ak di am mbégte ci li ñu taamoo émission bii gën ci émission yi jamono jii di Ndekki li, émission nandite yi.
Waaw.
Jaajëfal leen, waaw.
Man non, dama kontaan ci li mu leeral ci Laye Camara.
Waaw.
79.
Camara Laye, waaw.
Waaw, Camara Laye bi nga xam ne fii lañ ko denc. Parce que Non, man non, dama ci bëggoon a teg na Sénégal.
Yooyu la bëgg moom.
Sénégal gàcce ngaalaama ci yu baree baree bari. Bari na ay kilifa yu nekkoon ci yeneen réew, nekkuñu sax ay nationalité sénégalaise, waaye am ay relation yu baax ak réew mi. Ban génne àddina fii lañ leen denc. Te loolu am na solo. Gis nga ancien président Cameroun Amadou Ahidjo, mi ngi ñu denc fii ci Ndakaaru.
Ndeysaan.
Non, mu ay fan yu mujj fii la nekkoon ci Pikine ba ni ko Yàlla moomee. Hissène Habré, gis nga ñu ngi ko denc fii ci Sénégal. Gis nga yooyu dafa mat di bàyyi xel, surtout intégration africaine bi et tout ça, jàmm ji Sénégal am ak yeneen réew yi quoi. Loolu c'est important.
Le fait que ñuy jógee ñoom ñuy préférer aussi leur dernière demeure nekk La.
Absolument, waaw, nekk am fi ay kër. Mobutu amoon na fi kër et tout ça bi jiite woon Zaïre et loolu lépp c'est des choses qui sont importantes.
N'est-ce pas? Merci, merci beaucoup.
Am na solo,
Xam nga kii tamit lii xeetu tooñ la. Oustaz, maa ngi leen di jéggalu ci lu may waaj a wax, parce que xam nga tamit du ma nettali waaye lu ma dégg mu siiw. Dama ko lire ci chat bi, ah, en direct nii. Xam nga kii mu ngi tudd Papi Sakho ne macha Allah les trois mousquetaires. Xam nga loolu itam xeetu.
Les trois mousquetaires.
Ah bon, mousquetaire mooy lan? Man de li ma ko xamut a tax daanaka kii.
Mooy affaire yu ñu def sange sange yu ñu def ci yooyu.
D'Artagnan, xamoo ko yow?
Ah.
D'Artagnan xamoo ko?
D'Artagnan, non.
Ah d'accord.
Moustiquaire la wax.
Mousquetaire.
Mousquetaire ah wala mousquetaire wala
Mousquetaire.
Mousquetaire, non.
Oustaz, yaa ngi fàttaliku D'Artagnan.
Waaw, Ak son chapeau yi, waaw.
avec son chapeau. Et son
Moom la ñu jiiñ. Maanaam mu ne ñoon ay.
Bàyyi mu sedd.
Non, doo firi baat bi ba ma gën koo.
Yàlla baax na.
Maodo, Maodo, xool ni muy forcé rek da ngay faatu de, doo ree.
Non, dama xam ne ay comédien la, dama xam ne waa ji comédien la ñu jàppee quoi.
Ah, loolu mooy comédie.
Déedéet.
Non.
D'Artagnan du woon comédie.
Non, xam naa ko, mais Non, mais dessin bi, non, c'est que li muy def.
Dessin.
Xoolal Nicolas fa mu la jëlee, fi mu indee gën a garaaw du comédie, dessin animé, dessin animé moo gën a garaaw.
Loolu lépp ci xaar, loolu lépp ci xeetu aar la bokk. Moo tax ma ne ko kii moom xam nga lu mu ñuy jàppee mooy ay comédien, parce que yooyu ñu koy seetaan xale yi dañuy ree yore ay upp.
Ah, loolu mooy trois mousquetaires. Man dama koy dégg mousquetaire, ah man nag buñ ma ko daan wax damay defar waat jàpp ne loolu sëñ bi lu baax la.
Ñuy sant Xam nga lan moo neex, ah? Xam nga lan moo neex? Booy da ngay jaay neex, léegi ñi lay déglu gon la ne ñoo leen gën a neex. Donc lii lépp ay xeetu cofeel la ak soppe yi nga xam ne ñu ngi ñëw suivre saa su ne. Di ñoom itam di ñu wan ne ñooñu gën a neex. Des fois dañuy yónnee ay pics yu neex yoo xam ne waaw, c'est de bonne, naka lañ koy waxee?
Bonne guerre wala.
C'est de bonne guerre, voilà.
Waaw, kenn ku ne loo am sànni ko rek.
Merci beaucoup.
Waaye nag kenn ku nekk nag, attention nag, kenn ku nekk nag li nga am rek nga yóbbu marché de.
Bilaay walaay.
Kenn ku nekk li nga wane rek nga mel.
Waaw.
Waaw.
Bilaay walaay.
Waaw, wax naa ko fii ci wax sa xalaat benn jour, benn kilifa gu mag ci diine ji woo ma. Na ma yow day sëriñ bi tey jàngal nga ma. Booba coow li dafa bari, wax sa xalaat yi Ablaye Wade fii coow li fi kor ma coow li tàngee, gars yi attaqué ma direct na nga ma ne leen kenn ku ne ni nga toll rek noonu ngay waxee. Kenn ku ne ni nga toll rek noonu ngay agir, noonu ngay waxee, sa niveau de conscience nu mu toll, noonu ngay bindee et cetera. Koo gis mu bind la mu bind rek mooma.
Kon da ngaa bëgg a wax ne waa ji moustiquaire la moom moo tax mu
Ah déet, yaa ko tudd.
Yow bu dee lam bind moom la, da ngaa bëgg a fayu daal.
Ah, yow de yaa ko tudd.
Ah, nekk fi di tontonte sa auditeur yi rek.
Déet, waaw, yow mi waaye léegi waaye yow mi jaar ci baat bi.
Déet, lu tax nga di ko firi nii, di ko gaaral, di ko teg ci wetam naan ko ni nga
Damaa xam ne nit ku nekk ni nga toll rek ngay waxee.
Léegi pour kii am na moo tax ma ne auditeurs yi, xam nga ne kenn ku ci ne li nga kii ngay duggee marché.
Waaw, li nga ngay duggee marché.
Gars yi, auditeurs yi ak internautes yi ñu ngi suivre de. Kii bind na, Ibrahima Dramé la tudd, nee na les trois mousquetaires peuvent dire les trois fidèles amis.
Maanaam kooku xam naa foofu la ko science.
Ah, waaw, Waaw, sens figuré,
Man maa ko yóbbu ci man maa ko yóbbu ci dessin animé, parce que man, xam nga, man damaa bëgg ay affaire wu ruubeek yooyu. Mais waa ji corrigé na ma, nee na ma trois mousquetaires peut signifier trois fidèles amis, meilleurs amis.
Absolument, parce que xam na sens figuré bi moo am. Yow nag da nga Yow nag, yow da nga ko jël ci sens premier bi rek, bëgg ñoo xëpp ci mbooy gi.
Merci.
Ah, d'accord.
Xam nga ni ko moom ruubee rek la fi nekkee naka jekk, waaye nag ba tey baax na, ndax tamit loolu day tax rek affaire yi gën a neex. Ah, c'est bien d'être sax critiqué parfois.
N'est-ce pas? Merci en tout cas infiniment à nos nombreux auditeurs et internautes. Merci kilifa yi suivre émission bi bëri nañ également, qui réagissent sans arrêt. On reçoit énormément de courriers à des niveaux insoupçonnés. Ñu ngi leen di béggee, di leen sant ak di leen gërëm. Am nañ itam gan gu mag jeudi, nañu koy amee su saa su ne. Ma waxam ma bàyyi, non, bàyyi ma bàyyi ba suba. En tout cas kàngam la.
Ba gannaaw suba.
Waaw, dañ bàyyi ba suba ñu annoncé ko. Kàngam la ci kii bi te xew na ci jamono. Loolu daal laa mën a wax. Li ci des nag nañ ko denc ba suba, incha Allah daañ ci gën a ñëw. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo taamu émission bu mag bi léegi di Ndekki li, émission nandite yi, l'émission qui fait le buzz et qui bat le beurre, n'est-ce pas? 11h21 minutes. Mbacké Sylla dirait: une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce mardi 20 septembre 2022: répartition quasi égalitaire des sièges entre pouvoir et opposition à la plénière et au bureau. Donc la nouvelle législature au défi du consensus. Abdou Sané, ancien parlementaire, wax na ci. Alioune Souaré, ancien député, spécialiste du droit parlementaire, wax na ci. Ñu affiché noonu photo président assemblée bu bees bi. Loolu daañu ci ñëw léegi, puisque ñu débat, il faut que ñu débat ci, puisque opposition bi def nañ sortie hier te am na lu ñu wax. Mais laata ñuy xuus, dama bëggoon du ma toog ak ay kilifa yu mel ni nécrologie am. Sud Quotidien fësal na ko ci une du jour également, te duñ ci wax. Kon nag oustaz, xam naa dama lay bàyyee rek ak kàddu gi ak décès El Hadj Moustapha Guèye qui n'est plus, ainsi le titre Sud Quotidien. Xam naa du ñàkk ñaari kàddu yoo ci sànni.
Waaw, xam nga moom maa ngi ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala mu tàbbal ko àjjanaam ya gën a kawe, te tamit jéggal ko ay rëcc-rëccam, te daal maanaam yóbbu ko aljanna firdaws. Xam nga El Hadj Moustapha Guèye dafa nekkoon benn figure emblématique boo xam ne bii ci wàllu diine ji, xam-xamam moom defe naa ne kenn du ko werante, xam-xamam moom kenn du ko werante ci fànn yu bari, ay funun la yu baree bari lu ko Yàlla jagleeloon. Parce que boo xoolee parcours am, mu ngi boo xoolee parcours am, parce que moom mi ngi judd en 1937 ah ca Thiaré. Thiarène benn dëkk la bu nekk ci fële ca département bu Matam ci Fuuta. Góor gi Alpha moo ko jur, Alpha Codé Guèye mooy way juróom wu góor. Alors mais Serigne Moustapha Guèye mii dafa nekk ci liggéey, dafa am liggéey bu am solo ci liy fédéré diine ji, luy defar l'islam bi, luy taxawal sunna bi. Parce que lu jiitu muy dem Maroc, ndax nekkoon na étudiant Maroc, def na fa 5 ans, jiite woon tam fédération des étudiants arabisants yi nga xam ne maanaam ñooy ay sénégalais te nekkoon fële ca Fass, ndax ca moom foofu la nekkoon. Mais en 1956, boo seetloo, ci la dem Saloum. Ba mu demee Saloum itamit mu jàng ci kooku ñu duppee si Aboubacar Niass 2, mu jàngal ko. Waaye lu jiit loolu demoon na ci geneen góor gu santoon cubb goo xam ne gi jàngal na ko lu bari bari. Góor googu nag taaliba Baye Niass la woon. Kooku nag moo ko tegoon ci loxoy Baye Niass. Baye Niass, tafsirul Quran ci boppam, Baye Niass, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass moo ko jàngal. Moo tax ñoom waa Medina Baye pratiquement mën naa wax ne li formé, li façonné Serigne Moustapha Guèye, ñoom daanaka ab seen taaliba la sax, te mu wax na ko sax d'ailleurs. Nekkoon na it wëllëre ak ku ñuy wax Serigne Abdou Sëñ Kosolo. Sëñ Kosolo dafa masoon na ko, waaw, masoon na ko defal benn conférence ca Daaru ci dundin ak jaar-jaar Maam Thierno. Donc Serigne Moustapha dafa nekkoon un homme multidimensionnel, maanaam côté bu nekk bu nekk daf ca laaloon. Nekkoon it ku bari woon xam-xam. Masoon na am ay coow ci télé bi ay jamono, wala ci rajo bi ci ay jamono, ndax boobu dafa rajo fi gënoon a kii. Mais président Abdou Diouf moom sax moo ko nettali boppam, sëñ Moustapha Guèye mi, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu ne ba coow la méttee ba métti ba ma président woowe ba ma ñëw, ma yaakaar def naan ma dama la fiy jëlee ak nangam ak nangam, mu ne ko déedéet, dama lay sant di la gërëm, ndax nekk ci béréb di wax ren ba déwén te kenn merul, parce que nekkoo ci dëgg.
Ndeysaan, def naa jiite woon na association des oulémas.
Des, waaw, du Sénégal.
Des imams et
imam oulémas du Sénégal ñoo doon daje fii ci grande mosquée di war a faral di waxtaane lu bare bare. Newoon na aussi pèlerinage bi dénkoon nañ ko ko. Man at bi ma demee Makka en 2006, boobu moo nekkoon commissariat, daje nañ fa nii toog waxtaan, ndeysaan, lu yaatoo yaatu ba ma interviewé ko et tout ça.
Man fi ma ko xamee mooy à l'époque def naa seetaan naa ko Lettre musulmane RTS. Lettre musulmane mu ngi am ba léegi RTS.
Tontu bataaxal dama ragal naa mi ngi am ba léegi de, xam nga RTS nag moom laaj ko, laaj ko Mbàkke ba xam.
Lettre musulmane dañ ko daan seetaan de.
Waaw, man daan naa ko seetaan ndeysaan, mais xamatuma ba xam mi ngi am.
Waaw, man de wax
Dinañ laajte waa RTS, waaw. Mbacke, yow itam xam naa ne nouvelle bi neexu la.
Déedéet, moom kay démb bi ñu ko déggee ñun tam am nañ ci yëg-yëg lool, waaye ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yal na ko Yàlla yërëm te fay ko liggéey bi mu doon liggéey ci lislaam yépp te jéggal ko.
Ni ko sëñ Maodo waxee, defal nañu taarix ci moom, taarix bu yaatoo yaatu. Defe naa Alxaaji Moustapha Guèye, képp koo xamante ne ci réew mi nekk nga fi tey waxtaane diine, xam nga ko, ndax dafa bokk ci ñi fi jiitu ci façon boobu, maanaam façon waaraate bi ñuy def. Bi nga xamante ne rajo ñëw na, ñi tàmbali def émission diine, defe naa ci ñi ko njëkk a def la bokk. Yemut ci bokk ci ñi ko njëkk a def, waaye xeetu nii ñuy def ñun, nga xamante ne da ngay def émission, ñu lay laaj ngay tontu. Loolu daa bokk ci ñi nga xam ne itam ñi ko njëkk a def la. Loolu ci maanaam lef moom rek bu ñu ko jëloon, liggéey na ci liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu, liggéey bu bari. Waaye nag nekkoon na ko ubbeeku itam ci liñ xam ci moom, ndax ni ko sëñ Maodo waxee léegi, jiite na fi aj gi ay maanaam ab diir, waaye jiite na ay imaam yi ak borom xam-xam yi, association des imams et des oulémas, nga xamante ne moom ci boppam moo leen jiite woon, di ci def taxawaay bu am solo. Man taxul ma miin ko ci jëmmam, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa benn yoon laa mas a bokk ak moom ab jotaay ci kër sëñ Abdou Lahad Bali, bi nga xamante ne waajuram nelaw na, mu ànd ak Ousmane Tanor Dieng ak ñoom ñi ñëwoon jaale si, Yàlla dogal ñu daje fa, maanaam moom ak Oustaz Alioune Sall, ñu bokk ci saal ba toog. Waaye keroog bañ toogee, nit ñi di waxtaan ba waxtaan wu xumb, te ay kilifaa fa nekkoon, ànd ak loolu yëpp dafa yëg responsabilité bi nekk ci diine ci aw loosam. Mu jekki-jekki daa ne: "Asalaamaaleykum mbokk yi, kon maa ngi ñaan ñu bañ a fàtte li ñu fi dajale." Man ba léegi image boobu day dellusiwaat ci man, ndax ñun buñ gëjee gisante, buñ dajee fenn, dañuy jekki-jekki rek ba moytuwut, maanaam débordé ba dañuy fàtte li ñu fa indi woon. Loolu nekk taxawaay bu am solo boo xamante ne amoon na ko. Daan tafsir alxuraan, nekkoon ab jàngalekat. Liñ mën a wax ci moom lu baree bari la, ñëpp mën ko cee wax. Maa ngi ciy masawuwaat mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñun ñi nga xamante ne ay sëtam lañ sax ñun, ndax ay doomam, moom mag la, du gone ci ñun. Waaye ay naataangoom yi mu doon àndal, ñoo ngi leen koy jaale bu baax a baax a baax, rawatina ñi mu séqaloon liggéey bi fële ca RTS, rawatina association des imams bi nga xam ne moom la jiite woon, rawatina mbokki imaamam yi, ku mel ne imaam Ahmad Dame Ndiaye mi nga xam ne moo jiite Ligue des imams, ndax ñaari association yooyu ñoo jàkkaarloo, Ligue des imams ak association des imams. Kon suñu njaal dañ koy teg ci seen loxo ñoom ñëpp, ñu jot leen ñu ko ki nga xam ne mooy njabootu Alhaji Moustapha Guèye.
Macha Allah, seen wax rafet na yéen ñaar. Xam naa suma xel dafa dem ci suma papa oustaz Alioune Sall. Xam naa ne moom itam am na lu ko nakari tey.
Dëgg la.
Ñu ngi ko koy jaal, di ko jaal mbooleem daal kilifa diine yi nga xam ne xëyee nañ xibaar bu tiis boobee di Alaaji Moustapha Guèye mi nga xam ne tey la ñu annoncé décès bi. Oustaz dafa am.
Waaw, non, ca Paris la faatoo rek laa
Ca Paris la faatoo, ok. Ok, jërëjëf oustaz. Maa ngi gis ci contribution yi ci YouTube bi ñu nekk en direct jamono ji, am na ku contribuer ne voilà, citoyenneté la chaîne am tudd, ne Lettre musulmane existe toujours sur la RTS 1. Donc c'est bon à savoir. Voilà, Lettre musulmane existe toujours. Moi je me souviens, je pense que c'était les jeudis soirs lañ ko daan seetaan. Mais c'est vrai qu'on a tendance à oublier qu'il y a encore plus de chaînes de télé aujourd'hui. Donc bu ko defee, voilà, on oublie yenn yi nga xam ne on avait que ça à suivre. Ba jamono bu télé yi bëriwul, donc loolu rek lañ mënoon suivre.
Dëgg la, dafa am émission yoo xam ne bi mu dalee am dafa yàgg. Yu mel noonu.
Voilà.
Léeg-léeg nit da koy fàtte.
Tout à fait.
Loolu la, xam naa loolu la. Mais bu njëkk man bi ko imaam bi ko mujjoon doon def, nan la tuddati?
Ousmane Gueye.
Déedéet, am na sax keneen ku ñëwoon, imaam.
Jànqe wala?
Jànqe. Non, Jànqe wala Sànqe.
Sànqe.
Sànqe, waaw, imaam Sànqe dama ko daan seetaan. Imaam Sànqe nit ku ma neex la woon. Nga xamante ne tey buñ ko daan seetaan, daf man li ma neexoon ci moom mooy da daan digg doomu. Xam nga digg doomu daa baax ci mbir.
Diggu doomu mooy?
Mooy équilibré.
Équilibré.
Maanaam nit la koo xam ne, waaw, laaj bu ñëw rek buy tontu, du xaabaabal. Waaw, man sax day tàmbali ba ma bëgg jàpp ne day développé, mu daa ne allahu aalam. Ma ne kon moom tontu na ba noppi di. Ndekete yëg nga ne li nga soxla woon jox na nal ko, waaye duggut ci ay détails. Te loolu c'est important.
Macha Allah, jërëjëf. Kon Serigne Mbacké Sylla, jërëjëf oustaz Maodo Faye, dellu sant leen, gërëm leen ak di ñaanal bu baax a baax, ni ngeen koy waxee, sunu borom.
Subhaanahu wa taala mu tabal ko àjjana.
Voilà, kon mën na sëkk. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Yéen a ngi ci ndekki li, émission nandite yi, 11h29 minutes. Sponsor yi, dellu sant leen, gërëm leen, waane itam mbooleem équipe technique bi ñu àndal, équipe technique di dynamique et efficace. Yéen ñi nga xam ne yéen itam yéen ñi yéen a ñu suivre en direct jamono ji ci plateforme digitale yi rawatina, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Alors beneen une Sud Quotidien du jour, d'abord c'est sur l'international. Patrice Talon, je crois que c'est le président du Bénin, non?
Bénin, ouais.
Voilà, Patrice Talon qui dit au Bénin: il convient de limiter les mandats et je m'engage devant vous à la défendre, à en être témoin. Maanaam président bu Bénin nee na moom du xëccoo troisième mandat.
Non, nee na du ko Waaw, nee na pare na.
Moom mu ngi ci deuxième mandat am. Nee na pare na.
Leeral na askan wi.
Moom leeral na mu leer. Oustaz nee na leeral na askan wi. Waaw, dëgg de, au moins c'est clair. Voilà, léegi ku bëgg nag Après nga dem nga xëccoo, mais moom nee na xëccoowul troisième mandat, demul.
Du ngeen bàyyi gaaruwaale.
Doy na waar. Léegi nag beneen une Sud Quotidien bi itam tey intéressant looy moom lool mooy Assemblée nationale, Yewwi décline ses propositions de loi. Yewwi Askan Wi démb dañu doon jàkkaarloog ah ben justement askan wi ak taskatu xibaar yi. Bëri na ci lu ñu révélé, bokk na ci ne président Assemblée nationale bi ñu fal yees du seen président Assemblée nationale, donte ñoom ay député lañu. Loolu yéeme na tey.
Waaw, man nag xam naa ne bëggoon naa sax ci Patrice Talon moom yàgg fa tuuti ci benn. Mais
Ah, ci bëggoon wax dara. Ay ca ay ca yokk ci dara balaa ñuy dem.
Waaw, xam nga Talon dafa nekk koo xam ne kii bi muy dugg, bi muy jël réew mi foofu ci Bénin, dafa amoon ku mu doon xëccool koo xam ne kii moo doon Yayi Boni. Yayi Boni jiite woon na fi banque.
Dégg naa ko loolu.
Ne jiite woon na fi affaire banque beeg yu demee noonu, Banque Afrique beeg yi ci aju. Ñu amoon sax ay xaar ma yàlla karab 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 karab, mu daal di gagné, daal di respecté constitution bi. Mais Bénin ci boppam, réew muy wax alternance ci Afrique gi, Bénin moo la ko ëppalee. Parce que président gagné na fa, ñu gagné waat ko, keneen ñëw gagné, kii gagné ba ñu ngi ciy fàttaliku Nicéphore Soglo ak tamit ku ñu daan wax Mathieu Kérékou. Ñooñu ñëpp ay président lañ yoo xam ni kenn ku ci nekk nekkoon nga Bénin.
Maanaam kon bu ñuy wax exemple démocratie.
Waaw, foofu Bénin la ñu war a njëkk a xam, parce que foofu la def nañ alternance ay ñaar yoon te Sénégal defuñ ci, nekkuñ ci alternance.
Bénin la ñu war a
Alors donc ce qui fait que moom aussi bi mu demee ba xoolaat fi ñu ko jiitu woon, président yi ko jiitu woon, ni ñu respecté woon constitution bi ci Bénin, mu ne moom nag du ñëw mukk di xëpp ci cere ji suuf, respecté tëralinu charte réew mi lay def. Moom leer na du def ñaari mandat, mais nag parce que Bénin moo tëddee noonu. Parce que ñoom dañ ko respecté et d'ailleurs defe naa ne Yayi Boni même ba mu fa nekkee tamit, c'est ce qu'il avait déjà fait.
C'était pareil.
Waaw, c'était pareil. Léegi nag bon, xam nga nag li nga wax ci waa Yewwi nag, ñoom démb dañuy jànloog taskatu xabaar yi, ñoom ñu ne considéré wuñ ne président Assemblée nationale bi mooy seen président Assemblée nationale. Xam nga Waaw.
Putsch la ñu def. Dañ ko forcé.
Waaw, ñoom dañoo jàpp ne ñoom dañ ko fërëx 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 teg ko fa. Xam nga d'abord politique dafa, damay faral di wax ne ñi nekk ci politique bi yenn saa yi ñuy wax loo xam ne lii, est-ce que ñoom li ñu wax man, mais bu dul loolu kon bu ñu dem Assemblée nationale, bu ñu siège ji, c'est tout. Parce que mi ngi woon ci liste bi. Fal nañ ko mu nekk président Assemblée nationale. Il est député comme eux. Majorité présidentielle bi, même que bëree majorité bi c'est relatif, am yaay ëppale du ëppale, nangam ak nangam. Yàlla dogal na teg nañ ko ci bopp Assemblée nationale bi. Li jaadu mooy ñu toog surveiller ko, xool doxalinam. Am nañ seen ay argument. Assemblée nationale day doy na sëkk ci joxe sa argument. Mais boo nekkee nii ci tuus bi daan ne nii du reconnaître wuñ ko, te yow boo xëyee dem Assemblée nationale, bu waxee nga déglu ko. Su bindee nga tontu ca wax ja, kon implicitement reconnaître nga ko. Xaw ma dégg nga fi ma waxee.
Loolu itam mbir la.
Ah waaw, man fa ma reconnaître ne man Nicolas mooy def émission bi kii, du ma fa sax jaar. Du ma fa sax jaar, mais bu dee bu
Mais après dañ la élire yow itam.
Oui.
Au même titre que
Mais moo tax nag ñu war dañu wax léegi ne dañu war a respecter charte yi. Charte Assemblée nationale, bu ñu élire X wala Y, quel que soit mode beeg boo kërëb kërëb, mais élire nañ ko ba pare. Mais respectons les faits. Après nag léegi maintenant ce qui reste, le combat, c'est un combat d'idées et de programme et de loi. Nga yow ñëw nekk ci opposition bi, nga imposé wu teg sa ay loi. Ñeneen ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci pouvoir bi ñëw kii, foofu la xëccoo bi nekk. Mais su fekkee kenn ku génn ci tuus bi daan na man reconnaître ma di waa tey bu waa Benno Bokk Yaakaar daana woon ñu itam reconnaître ñu tam député waa Yewwi, kon fu ñu jëm? C'est-à-dire que problème bi, il faut ñu dem ci benn ligne, waxante dëgg. Ci biir dëgg googu nag, kenn ku nekk respecté li nga xam ne moom nga war respecté. Assemblée nationale, c'est une institution. Quelque bon yàgg nañ fi teg koo xam ne kii gënalul ña fa nekk. Parce que boo seetloo ci jamonoy PDS, mais président Abdou Diouf ba mu fi nekkee, président Assemblée nationale yi fi daan teg yëpp, da ngaa yaakaar ne Abdoulaye looloo ko gënaloon? Da daan kaas naan président bi waaw yow kenn ko, mais finalement day ñëw ali ñëwul liggéey ci mu jeex tàkk. Wala mu ay député ñëw liggéey, mais bu dee ke nekk naan man reconnaître ma kii, loolu du wax. Wax ji mooy réew mi dafa am fu mu jëm. Priorité yi mooy sénégalais yi sonn nañu. Ñoom ñoo doon laaj baatu askan wi, jox nañ leen ko, nañ ñëw ci assemblée bi imposé wax luñ man.
Quand même loolu it mbir la. Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. Contribution yi ci chat bu Sud FM seen rajo en direct actuellement, YouTube, Facebook, énormément de réactions. Merci beaucoup Serigne Mbacké Sylla. Ndax noonu nga gisee yow itam?
Waaw, am na solo lool li sëñ Maodo wax. Xam nga dafa am loo xam ne nag léeg-léeg day mel ne mooy wax yi nu ab opposant, waaye du tegtale ne xam naa ne dañ koy ñàkk nu mu tuddati. Waaye liñ bëgg a wone ci dégginu wax ji, man ni ma ko déggee mooy wone ne rek niñ ko fale jaarut yoon. Jàpp nañ ne ay alkaati ñëw taxaw, ñoom bëgguñu woon mu demee noonu. Waaye ala kulli xaal moom, bu mbir yi teg woon ci yoon it, boo muytuwut président assemblée bi mën na koo doon moom mii fa nekk di Ahmadou Mame Diop moomu. Ndax ñoom opposition bi ci seen bopp, bu fekkee amoon nañ ñaari candidat, seen majorité boobu bu ñu ko xaajee ci digg bi te ñee ñëpp ànd wateel kële, boo moytuwut kon tam moo fay nekk. Loolu mooy li waroon a am. Bu amut, li war a li wërta am mooy am. Léegi nag situation bi ñu dund ba àgg foofu, ñoom buñ ko bëggee di ko fàttali nit ñi ci wàllu politique, dañ koy laxasaale ci biir wax ji pour wane ne kii niñ ko fale jaarut woon, ndax di wate na te procuration bi mu watee, kii nee na joxu ko, kii nee na nangam, kii nee na nangam. Loolu moom dama koy jàppe rek waxi Waxi politique, waxu opposant. Gis nga ba ci assemblée bi jeex, nit daan na taxaw wax wax ju mel noonu, dendale kook Moustapha Niasse. Am ministre dina fa ñëw di ministre de la République, ñu gaaral ko, wax ko wax ju mel noonu. Sa nangam ji, wala yow mi nga xam ne yaay nangam, wala jàppewuma la nangam, wala bis naka tey doonatoo sama nangam, mais du tee kooku day wéy di ko doon. Loolu man jàpp ma ne am na benn jafe-jafe. Li am solo nag ci seen ndaje mi ñu daje mooy dañoo wax tuuti ci loo xamante ni jàpp nañu njariñul askan wi la, mooy tudd ay projet de loi. Man projet de loi yi intéressé na ma, mais li ma ci gën a yitteel xëy na mooy bu ñu waxee ay commission d'enquête. Parce que dafa am loo xamante ne dañ ko daan xaar ci assemblée bi, te suñu assemblée yi mel ne taxawee guñ ko ba léegi. Mooy ministre bu ñëw ñu nattal la sa budget nga yóbbu, waaye nag duñ la woowaat léeg-léeg laaj la liñ la joxoon, loo ci def, fan nga toll, lan moo des, lu tax defoo nangam wala nangam. Te loolu ci sañ-sañ yi nga xam ne Assemblée nationale da koo am. Moo tax bu ñu joxoñee joxoñ bu mel noonu, loolu rek laa yëg ni lii moom nekkal fi askan wee tax ñu wax ko peut-être. Waaye yu ci baree baree bari mbirum nit la. Maanaam bëggu pal, maa jiite groupe nangam, maay président nangam, ñii mer. Man li may gën a metti ci politiciens yi mooy bu ñu faloogu dañ naan askan wee ma ñor. Waaye ku falu buy xulooti, boo laajee li muy xuloo, intérêt boppam lay doon. Maanaam sama bopp rek, man, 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 man. Loolu.
C'est vrai, mooy pratiquement mooy comme ni ko Mbacke waxee léegi nii, pratiquement mooy li may faral di wax fii rek, maanaam politiciens yi seen ay wax doo xool, doo xam ba xam dëgg la, doo xam du dëgg. Maanaam dañ lay dugal ci benn carcan, benn terrain boo xam ne bii bu glissant, boo xam ne bii li ñuy wax nii du xaw a nuro.
Mais dañ lay kii sax.
Waaw, doo xam fooy féete. Waaw, reconnaître ñu diw nekkam ak nangam, ñun tamit nangam, ñee tamit bu ñu jógee wax lii nangam ak nangam. Xam nga budget bi kii di wax léegi nii, Mbacke di wax léegi nii, bépp ministre boo xam ne bii ministre de la République nga, ñu jox la budget ne la am nga tant de milliards tel, budget boobu bala moo dem day jaar Assemblée nationale, gars yi discuter ko avant muy génn. Doo dem. Léegi nag bu fekkente ne ñoom député yi am nañ pouvoir boobu, dem nañ ba gis ne kat ministère sangam nangam ak nangam ak nangam am na fa, su la neexee ñu créer seen benn commission d'enquête, comme ni ñu koy waxee, dem seeti loola. Mais budget moom du jàll mukk te jaaru Assemblée nationale ban càmbar ko ba noppi. D'accord nga ci wala d'accord ci nag, kooku moom beneen affaire la, bu ñu ko voté bu jàllee.
Après askan wi tamit ku ci utiliser sa mind rek, comme politiciens yi ñoom ci boppam.
Yenn yi du la yóbbaale.
Non, vraiment, ñoom ci boppam booy wax ak ñoom d'habitude dañ lay wax implicitement que ñoom ay gayen lañu, parce que fu ñu tasee tamit dañuy nuyante, dañuy saafante, dañuy kii. Après nag bu ñu nekkee ci kanamu askan wi bëgg a wane safaan bi et tout ça, bon, divergence d'idées et de point de vue et de tout ça, loolu c'est très bien, ku nekk xëcc jëmale sa boor aussi, défendre say kii. Mais après aussi faut pas aussi ñu jël askan wi ci ñi ci gën a dul utiliser seen xel trop pour di leen yóbbu ci ay situation yu doy waar. Yaa ngi tudd léegi ne de toutes les façons il faut assumer benn instant bu fekkee ne da ngay dem di siéger, nga xam ne kii fa nekk président de toute façon mooy sa président, wala nga jóge fa. Loolu itam beneen kii la, problème la. Mais opposition boobu nga tudd aussi, bëri na ñu leen ŋàññ ne dafa am rupture bu ñu woote woon, ñu ñëw ba tey ñoom ci boppam bokk na ci d'ailleurs li leen ki indi problème di xëccoo ay présidence assemblée, te ñoom ñoo waxoon rupture. Nga doon xëccoo ay mbir, ñu fal la maire par exemple, nga ciy teg xool leneen loo ci teg.
Cumul bi.
Cumul beeg yooyu ak yooyu. D'ailleurs cumul yooyu concerné wul que opposition bi, pouvoir bi itam concerné na ko. Loolu waral ministre yu bëri dañoo mujjee tekki seen nombal tànk ci député. Yow dañ la faloon député, nga tekki nombal tànk bi dem ministre parce que dañ la falaat ministre et cetera. En fait cumul bi ci boppam finalement.
Waaw, cumul bi, xam nga cumul bi moom léegi moom leer na. Ministre yi nga xam ne dañ leen a faloon ñu nekk député yëpp démissionné nañ. Parce que ñoo amoon nañ 8 fan ngir war a mën a tekk seen ndombay tànk. Léegi ñoom ñëpp teg, maanaam tey boo nekkoon député, ñu far la ministre, moom perte nga poste député bi, parce que ñaari pouvoir yi mënuñoo ànd. Pouvoir exécutif bi mënoo ci am tànk bëgg amaat beneen pouvoir ci législatif bi, parce que benn pouvoir bi mooy contrôler benn bi. Parce que pouvoir législatif bi ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement. Kon mënoo nekk ci gouvernement bi ba pare bokkaat fi ñu lay contrôler, mënoo contrôler sa bopp. Donc ñaar yooyu moom.
Après ki lay fal ministre yow. Boobu xam na ne fal nañ la député ba pare. Donc moom aussi ci stratégie politique am lay kiiwee affaire yi pour ñu dugalaat keneen, mais au fond xam na ne loolu mënul nekk de toute façon.
Waaw.
Doo cumuler, doo mën a cumuler ñaar.
Non, doo mën a cumuler ñaar yi. Bu fekkente ne député la ak ministre moom mënut a nekk. Même sax am na yenn genre fonctionnaire yoo xam ne boo ko nekkee, wala yenn direction yi bu ñu la ko joxee yow, Assemblée nationale doo dafa mën a nekkati, parce que Assemblée nationale dafa am rôle contrôler action du gouvernement.
N'est-ce pas?
Ki lay contrôler nag mooy législatif bi, exécutif bi ak pouvoir judiciaire bi, mooy ñetti pouvoir yooyu la. Ñaar yi moom mënuñoo ànd. Foofu la. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne nag léegi même tey boo nekkoon député, tey jii ñu fal la ministre, yow soit da ngay dem nekk ministre wala waaye député moom mënatoo ko nekkati. Moo ñaar yëpp, ñaari côté yëpp noonu la. Boo nekkee ministre, ñu xool la ci liste bi nga nekk député, force nga démissionné. Boo nekkee député yi tamit ñu far la nga nekk ministre, foog nga démissionné. C'est-à-dire que ñaar nii la, ñaar yi, ñaar yëpp noonu la.
Léegi opposition bi moom itam.
Opposition bi ci boppam, xam nga opposition bu ñu ko tuddee Yewwee ngi ci, mais Walloo ngi ci tamit.
N'est-ce pas?
Ak tamit ñi nga xam ne ñoom féet nee na ñooy féete wuñ fee ney, mooy les non alignés.
Président Abdou Diouf dafa daan wax naan les non alignés n'ont qu'à s'aligner, parce que sinon du ñu dem. Alors léegi ñooñu, ñoom ñett ñooñu, ñoom ñoo xam li tax kenn ku nekk téye sa am nañ ci seen droit. Léegi nag Yewwi ak Wallu ñoom ñoo àndoon def benn di campagne. Mais bi ñëwee ba biir Assemblée nationale, xëy na bëgg nañoo boole seen doole, mais boo seetloo ba seetlu, mel na ne am na ci bi ñuy tànn ñoom Ahmed Aïdara fii, ñoom Lamine Thiam fii, et cetera. Am na beneen coow bu amaat foofule. Maanaam li nga da nga wax lu am solo mooy parfois intérêt individuel yi dafay primer ci intérêt collectif yi parfois yi tamit. Loolu nag day feeñ ci jikko yi, day feeñ ci nekkin yi. Alors que ñu muy opposition bi, muy pouvoir bi, ñoom ñëpp kenn ku nekk bi ngay laaj baatu askan wi, da nga naan man su ma demee lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Waaye nag léeg-léeg nga ni lii ak lii ak lii ba ñëw gis réalité bi, xam ne ki nga bëgg ne lii ak lii du bàyyi lii ak lii jàll. Ndax am na ku nekk ci pouvoir bi bokk loo xam ne lii tey am na loi boo xam ne bu ñëwee bu naree bokki loolu day taxaw, moom it taxaw lànk. Ma jox la benn exemple. Xam nga homosexualité bi, borom ñaari tur yooyu ñu wax fii barki démb ci seen réunion bi, c'est important parce que lu ama am solo la. Mais xam nga coow li dafay jaaroon, nekkul lu bees. Ba mu fi jaaree itam, gars yi dañu ne bu xeet génne benn loi ne charte baa ngi nii de, président de la République ci boppam yëkkati ay kàddu ne coow li matu ko, tant que man maa ngi jiite nguur gi, loolu kenn du ko fi xaatim pour mu jàll. Léegi nag ku dem def ko ca mbedd ma, gars yi duma la ak yu demee noonu, kooku beneen affaire la. Waaye moom tant que mu ne moom mu ngi ci pouvoir bi, loolu du fi amee. Ñenn ñi daal ne dooro dañ ko war a criminaliser nangam ak nangam. Am yeneen borom droit daal ne waaw, ñii naan dañ ko war a criminaliser, ci ban droit lañ taxaw pour wax ko? Xam nga man bu ma falee ma nekk député, am na loo xam ne comme très bien comme ni ko waa Yewwi waxee, am nga droit nag léegi ñëw rëpp rëpp. Waaye benn mbootaay rek nii goo xam ne yow officiellement mënuñoo wax si benn këyit boo xam ne bi kii Maodo Faye mu jóg fee rek daal ne léegi kaay yow Mbacke kaay, léegi nañ ko criminaliser. État du doxee noonu. État da ngay fekk ay charte yu am, nga ñëw dàq charte bi. Am nga droit nag joxe say point de vue. Waaye nag dajale naa fee ñetti citoyen, juróom-ñetti citoyen, léegi ne lii fi dañ su ko waa Bawol defee, waa Kajoor def ko, dootuñu amum réew. Te kon dara du taxaw itam. Lii taxaw mooy li aw ci charte yi. Ñu respecté constitution bi, su topp ci tëralin
N'est-ce pas? Jërëjëf Oustaz Maodo Faye. 11h42 minutes, ndekki li, émission nandite yi. Serigne Mbacké Sylla, opposition bi itam dañoo wax ne dañoo ñëw ak rupture, waaye itam rupture bi lu waaye di wuyoo da koy nduro, n'est-ce pas?
Dëgg la, lu am solo la, ndax ñi sëñ Maodo njëkk a wax muy député ak ministre, defe naa loolu moom maanaam charte réew mi moo ko bañ, muy lu leer nga xam ne lu mënta nekk la. Li indi coow loolu kay mooy waa opposition bi ci boppam, rawatina waa parti Pastef, seen njiit di président Ousmane Sonko, ca élection 2019 yi daa bokk ci lañ doon wax ne cumulé, maanaam cumulé boobu daa bokk ci yi nga xamante ne ni dañ ko fiy jëlee, maanaam duñ ko def ñoom. Nga xamante ne loolu kon kàddu la doon loo xam ne xeex la ci ñoom. Yàlla dogal nag jamono dab leen ci ni mu doxee ba nga xamante ne tey dañoo am ñoo xamante ne ay maire lañ ci fañ dëkk ba noppi nekk ay député. Yooyu la askan wi di fàttali léeg-léeg di wax ne ñoom ñoo waxoon ne maanaam cumulé bi warta am. Kon léegi war nañoo mën a tànn benn. Par exemple Birame Souleye Diop war naa mën a tànn maireem ga wala mu tànn députéem gi. Am na keneen koo xamante ne moo nekk Mbaaw, defe naa ñuy wax ne moom itam waroon naa mën a def noonu, ak ku mel ne Abbas Fall mii ci topp ci Barthélémy Dias. Ñooñu laa ci jàpp samay tur nii fi ma toog kii te ñu nekk ay député doon ay maire. Ñoom nag bu ma dégloo seen version, dafa mel ne dañuy wax ne loolu ci kiiwu campagne am la nekkoon, maanaam ci nu mu tuddati, voilà, ci programme am la nekkoon 2019, mais tegtalewul ne daf leen a tënk ba ci élection député yi. Ñuy wax ne ñaar yëpp ay mandat la yoo xamante ni askan wi ñoo leen ko fal. Te jàpp nañ ne mën nañ koo boole. Man dama ne leen loolu moo fi mas a am moom. Maanaam réew mi ba muy réew mi ba léegi député maire.
Waaw. Nga baal ma Mbacké, nga baal ma de.
Non, c'est bon.
Damay bañ rek li rëcc ma parce que c'est une précision de taille aussi par rapport ak l'argumentaire de Maodo. Donc Ibrahima Pleya, je crois que c'est ça, sur YouTube, qui précise ceci: le ministre démissionnaire ne démissionne pas, il ne fait que suspendre son mandat. S'il est limogé, il retrouve sa place à l'Assemblée nationale.
Waaw, parce que ñoom sax seen lettres yi effectivement suspendre lañ bind. Waaw, mais suspendre la ñuy bind yooyu, mais nag affaire bi la man gisaguma ci Sénégal daanaka am na noo xam ne wala boog bariwul kuñ ciy dàqaat nga dikkaat ak yu demee noonu bu fekkee da nga am problème. Su dul que ne benn ministre boo xam ne bii xëy na ay jamono Assemblée nationale bëggoon na leeral, mu démissionné, tekki ndomb ak tànkam.
Dama bëggoon rek mu bañ a rëcc. Ma bàyyi Mbacke, maa ngi lay
Loolu dëgg la.
Mot suspension la ñuy utiliser. Mais rares sont les moments nga gis ñu appliquer ko.
Waaw.
Très rare même.
Parce que ñoom dañ faa bari woon, ministres yi dañ faa bari woon. Ñoo xam ne ay ministre lañu woon, remaniement bi itam bariwaat ñoo xam ne dañoo nekkoon ay député ñoo xam ne dañu leen a fal ba noppi, Yàlla dogal ñu bokkaat ci gouvernement bi. Moo tax ñoom bi may xool seen liste bi, bari na lool ñoo xam ne ci suuf lañu nekkoon yéeg. Defe naa Koura Macky moomu sax opposition bi doon wax naan warta nekk député. Daanaka fi mu ne kenn nit a ko tee yéeg.
Xam nga ñoom amuñu ay suppléants ñoom itam. Boo xoolee benn liste la ñu am ci liste nationale bi, boo xamante ne ku jóg rek ca suufoon day yéeg, dañuy yéeg jëm kaw. Maanaam ay remplaçant moo amut ci match bi. Lu dul ci régions yi rek la am ay remplaçant, ku mel ne ay Gallo Ba ma la fa mu jógee, wala ku mel ne Ablaye Sow, parce que moo tax Ablaye Wilane nekk député. Ablaye Sow ma ca Kaffrine, bañ ko defee kii nu mu tuddati, Wilane daa daal di dugg. Li ma doon wax léegi nag mooy ñoom itam seen kàddu daf leen a dab. Moo tax foofu jar naa def taxaw seetlu. Ndax lu ko mooy dana am ñu wax ne ñoom dañoo def wax waxeet. Maanaam li ñu doon wax naan nangam nangam nangam, ñoom it ñëw nañ bàyyi intérêt taxaw ñu def loolu. Mbir mi nag politique la.
Après pouvoir dafa
Voilà, xam nga daf ci am loo xam ne taxawaayu politique da ciy am. Par exemple tey liste bi dañ koo composé ci ab coalition. Bu fekkee dañ naan kii bu ñëwee tànn poste député am wala tànn poste maire am, ki koy wuutu ci député gi beneen parti la bokk. Ñoom ci seeni calcul ci wàllu politique am na yeneen gisin yoo xam ne dañ ko ciy gis. Waaye lu mën di xew, lu mën di xew, xawma wax ji ko Ousmane Sonko waxoon ban dayoo la am ci ñoom. Waaye su fekkee lu mu wax la, wax ko askan wi, ñu bind ko, jàpp ko, daa bokk ci ñoom li ñu leen nawee mooy liñ gëm ne dañoo wuuteeg ñi fi nekk ci ay wax, wuuteeg ñi fi nekk ci ay jëf. Bu boobaa respecter principe boobu dong mooy jàmm ji.
Jërëjëf.
Voilà, xam nga c'est vrai, mais xam nga dafa am loo xam ne xëy na man leeragul ci sama bopp trop, parce que dafa am ku ñu élire, am ku ñu nommé. Te mais ci yenn gox-goxaat yi, maire yi dañ leen a samp ko, dañ leen a élire.
Non, gox yëpp.
Waaw.
Maire yi moom dañ
Waaw, dañ leen a élire, député yi tamit dañ leen a Waaw.
Dañ leen a élire. Ndax bi muy wax cumulé, nomination la wala lu foofu am na amal.
Waaw, xam nga, waaw, Dafa am xew kii. Parce que ñun suñ maire bee nekk ci Louga di Moustapha Diop, ministre la ci gouvernement bi. Tey loolu yàgg na ci réew mi itam. Nga nekk ministre ba noppi, gox ba nga nekk fekk yow yaa fa nekk maire. Léegi nag fii dañ laa samp, say bokki bopp ñoo la fal, dañ la élire. Kenn nommé wu la, bokkul ak président de la République bu nekk ci bureau rek daan ne décret sangam Mbàkke.
Mais baatu cumulé moom, est-ce que kon dañ koy settee am luñ ne cumulé lii wala cumulé bu demeewul nii?
Xam nga Non, xam nga Waaw, mais bala ñuy wax cumulé, dañuy wax lu war a indi cumulé ba pare.
wala cumulé rek lañ bañ naturellement? Xam nga bi ñuy wax ñoom cumulé rek lañ wax.
N'est-ce pas?
Parce que boo tëbee itam dem ci cumulé, da ngay bloqué wu. Da ngay tàmbale ba xam lan moo war a mën a indi ban tudd cumulé. Su fekkente ne mooy ki am ay bokki boppam fal, bu fekkente ne yoon may na ko moom ñu élire ko ci ab roq ba noppi mu nekk ministre du gouvernement, te loolu mi ngi ci Sénégal. Su dee loolu moom loi bi mayee na ko, kon coow li jaratu ko.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla ak oustaz Maodo Faye.
Wala ñu soppi boog charte yi.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax contribution sénégalais yi itam ci chat bi, macha Allah. Ñi nekk ci Facebook bi ak ñi nekk ci YouTube bi yëpp, ku ci nekk yaa ngi indi sa xalaat ak sa gis-gis, et c'est ça qui est important, c'est-à-dire que ci démocratie ku nekk indi sa xalaat ak sa gis-gis. Moo tax des fois nga gis ci ay xalaat ak ay gis-gis yoo xam ne dafay am solo torop, ba nga xam ne voilà, kilifa yi bu ñu ci bàyyee xel rek lépp dana baax, ndax xel moom du jëriñ lu dul xalaat, te xel yu baax yi ñu ngi fépp tasaaroo, n'est-ce pas? Merci en tout cas pour ces belles analyses de Mbacké Sylla et Maodo Faye. Dama bëggoon rek Moustapha Sall, ça va faire la troisième fois ma koy souligner, et merci d'avoir souligné également le nom du maire, parce que voilà, ñu ngi ñuy fàttali ne le maire de la commune de Missirah Wadène, il s'appelle Moustapha Ndok. On va se renseigner, bien entendu. Alors si c'est le cas, le maire, ñu ngi lay interpeller une nouvelle fois en direct pour commune Missirah Wadène, ni eau ni électricité. Là encore, on va se renseigner, mais tant que ce problème ne sera pas résolu, d'ailleurs am nañ ni ma ko waxee invité bu mag jeudi incha Allah, du ñàkk itam loolu daan ci waxaat. J'insisterai tant qu'il le faudra pour que bu fekkee ne lii dafa nekk kon waa Missirah Wadène danoo soxla ndox ak courant. Monsieur le maire Moustapha Ndok, ñu ngi lay interpeller une fois de plus, te tant que problème boobu réglé wuñu ko, ñu am ndox ak courant, du ñu bàyyi mu sedd, te kilifa yëpp daan lañ ci interpeller, n'est-ce pas? Jërëjëf. 11h49 minutes, ñu des assemblée un tout petit peu. On a vu également ce qui s'est passé la dernière fois, puisqu'on parlait léegi de l'opposition, mais le parti au pouvoir itam kenn demul ñu des, parce que xam nga bu ñu demee ba ki nga xam ne moo jiite woon sa campagne, ah, def ci liggéey ba mu ca def, ñu agsi ba bés jour J, ah, léegi jour J boobu noonu mu doxalee na mu doxalee, ñu defal ko vote par procuration lañ ko tuddee xaw ma, mu ne moom voté de voté loowu la kenn. Léegi moom day des ci biir parti boobu, waaye lii muy commencé di kaas, xam ne bu ñu demee ba ci ay wax njaboot, famille, tout ça, ça devient très très compliqué. Madame Aminata Touré, pour ne pas la citer, naka ngeen gisee taxawaayam jamono ji ci APR?
Waaw, man nag madame Aminata Touré, man damay bokk ci ñi nga xamee ne dañ koy jaajëfal, sant ko, gërëm ko ci coono yi nga xamee ne def na ko ci campagne bi ba noppi, mais également taxawaay bu mat boo xam ne bii def na ko ba Yàlla dogal néew mu bari gañe na, quel que soit alpha, même bu doon benn baatit jiitoo na ko gars yi. Te man bëgguma sax ñu wax naan diw jigéen la, parce que man doomu aadama bu am jom rek doomu aadama nga. Alors moom ci boppam itamit lii dafa ne kenn du wax guléet mu dal ko. Man nag jàpp naa ne Ki fi nekk nii, ñu fal ko fi nii, xam gi nit ñi xam Aminata Touré ak dégg gi ñu dégg Aminata Touré ak liggéey bi Aminata Touré def, ñëpp gis ko visiblement, gisuñu woon waa ji def ko, wala boobu ko doon def ci suuf la ko doon def. Kon beneen bi ci tamit mooy Aminata Touré, li ko def, li ko dal metti na tépp. Képp koo xam ne kii tamit mbokkam nga wala nga yëngu ci politique, war ngaa am sympathie jàppale ko ci loolu. Man nag bu doon man maa nekk place am, doot Benno Bokk Yaakaar moom ba yow mal xiyam dootuñu bokkati keppaar, damay bàyyi dem sama yoon. Parce que yenn yi ak tuutal la ak ñàkkal fayda la yi tamit. Te moom wax dëgg yàlla itam ci jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk ci waa APR, gisuma ci kenn koo xam ne ki ëpp nga ko compétence sur le plan politique, sur le plan intellectuel, parce que d'ailleurs nekk na fi ministre de la justice, nekk na fi premier ministre et cetera, yore fi ay fonctions. Waaye bu fekkente ne ki ngay àndal toujours da nga koy jox sa yaakaar, defe ni moom a fekk ne du moom, wor yi bu fekkente ne toujours ci ki nga yaakaar ne mooy sa kilifa moo ca lay jóge. Aminata Touré na jàng ci ne kon moom ki muy àndal bëgg ko, looluy dëgg, wala boog la mu ko yéene bariwul.
Waaw, mais bu fekkee ne loolu noonu la demee tamit, oustaz, nga baal ma.
Oui.
Mais bu fekkee ne loolu la demee boobu ba léegi itam, saa waay, c'est-à-dire que coow li ça ne date pas d'aujourd'hui.
Oui.
Et pourtant boobu ba léegi moom tamit mu ngi cay des.
Waaw, non, mais Oui.
c'est-à-dire ba nga baal ma. Bu ñu la falee poste aussi, coow li coow du jib, lépp sedd, mais bu ñu la teggee ci poste yi coow jib.
Non, Non, mais
xam nga loolu itam dafa war a changer quoi.
Non, man gaw ma ne Aminata Touré optique boobu la ko gisee, parce que c'est pas la première. Non, attends, attends.
Keroog ñëw na assemblée.
Oui.
Elle s'attendait peut-être à être nommée présidente de l'Assemblée.
Mais c'est normal, mais Mais nous sommes en politique.
Ce qu'on avait d'ailleurs annoncé.
Elle a travaillé.
Lu tax biñ ko falul tamit mu bëgg
Mais lan moo tax bi ñuy fal ministre yi, lu tax coow li amoon ci palais bi? Diw naan du ma jóge ci place bi, du ma dugg ci place bi, lu tax kii naan nangam? C'est-à-dire que Aminata Touré est dans ses droits, parce que tamit politique lañ nekk. Ah, affaire bi affaire réew mi la, ñëpp am nañ xam-xam, nekk na ci parti bi, soit dañ koy mën a jox gëddam à 100%.
Nga baal ma nag, mais il faut que ñu jóge foofu tamit, il faut que ñu jóge ci bu ñu la falee tout nice, mais bu ñu la follee rek ay ca lépp.
Non. Non, mais xam nga Non, dafa am folli ak follin.
Loolu foog ñu jóge ci. Ouais, mais ba tey.
Mais non, mais tamit xam nga lan la, politique bi ku ci amuluk pal, amoo ci ndomb ak tànk, bëggoo ci dara, kon demal ko toog sa kër.
Ah, kenn waxul ne bëgg ñu, mais évidemment ku nekk ci àdduna bëgg nga dara.
mais
Mais aussi il faut assumer aussi benn instant, c'est pas parce que yow.
Mais il y a la manière, il y a la manière aussi.
Mais évidemment.
Il y a la manière.
Mais justement parlons mais justement parlons de manière.
Mais mënoo jox nit ki jox Waaw, très bien.
Est-ce que manière bi mu ko doxalee moom itam keroog noonu la ñuy doxalee?
Mais Man mais Aminata Touré lu mu def, man bu doon moom lu ko raw laay def de. Kon
Ok, en tout cas am na solo lool, waaye ñu masawu ko baax moom soxna Aminata Touré moomu ni nga ko waxee. Man xawoon naa ko yërëm lool, parce que wax dëgg dëgg nag, maanaam yaakaar dafa fort. Damaa jàpp ne xëy na njiitu réew mi xëy peut-être ci ay tactique am, waaye ñu bari ñuy mer ba ci ministre yi ci remaniement bi, day am ñoo xamante ne maag yow ak ñoom ñoo yem ci seenu ñàkk doon ministre. Dañuy toog seen kër jàpp télé bi di seetaan, ñuy liir ba liste bi jeex, ñu yëg nañ rekati ñoom bokkatuñ. Am na ñoo xam ne it seenu falu mën naa am noonu lañ koy yëgee, waaye dem ba war a samp président assemblée ba mu des ay waxtu yu néew ca fa mu toog, bu dee noonu la demee, nga xam ne mu door a yëg ne ndekete diw mii lañu tànn, muy lu ñu ràbbu ràbb yu dëgër, loolu neexut ci xol bu fekkente ne moom dafa Voilà, bu fekkee moom dafa jàppoon ne donc war na koo doon te mat na ko itam te liggéey na itam lu ko war, ndax ñooñu ñu ko def ñëpp ñu ngi woon ci biir liste bi te moom lañ tànnoon def ko mu nekk tête de liste.
Mooy la manière. Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla.
Te itam Waaw, noonu taxul mu jóge fa.
Taxul mu jóge fa de.
Non, mais politique la, c'est normal.
Même man sax même man sax ba léegi jàpp ma ne sax dafa war a bàyyi génn Benno Bokk Yaakaar wala mu génn APR, parce que itam sonn na ci liggéey bi coono boo xam ne ni mu def noonu, def non aligné noonu baax na.
Mais dafa nekk
Te jàpp ma sax ne bu bëggoon a génn dañ ko bàyyi mu génne noonu, parce que fi situation bi toll nii, xam naa Aminata itam day bu fekkee am na sax ay député yu koy jàppale ca biir, ñoom seen majorité bi war naa gëllu góose tuuti. Xam damaa xamul nag ba xam dañuy seetaan wala dañuy fas say loxo wala menn moom laa cëggal guyam ba nga xamante ne dañ koy bàyyi mu wéete noonu ci yëf yi.
N'est-ce pas?
Yeneen yi ñu ko daan dàq yëpp mu ciy mer ba ci conseil économique bi muy def passation service ak Idriss Seck, ku fàttaliku gis na façon bi mu ko defee, nga xam ne bi muy wax sax tuddul président ndax mer ci. Boobu dama ne woon président comme moom la yàlla dogal ci kàttanu jaarale ko ci sénégalais yi, mu yor sañ-sañu falak folli, dénkoon la mbir, jël ko dénk ko keneen, soxlawut mer ba ci guux ay lex. Waaye nag lii nga xam ne nag moom looy wàcc ci terrain bi la, dem campagne yi ànd ak aw nit ñëw sonn ci ba war a falu, ñu wekki la teg nële. Aminta daal moom dañ koy doyee lu ñuy sakke ay bën bën, bu amee tur ñu jël ko sakke ko, bu jeexee ñu daal defaat calcul politique, folli teg fële. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des mooy li nga wax léegi ne da cee tudd affaire famille. Loolu itam dafa am solo. Man bëgguma woon mu tudde ko noonu, parce que moom bu xamee ne.
Macky Sall day fonk affaire famille. Xamoon na ko lu jiitu loolu. Nit ñi yàgg nañ koo wax. Léegi bu Où est le problème ci loolu?
Loolu laay wax nii.
Léegi kay moom kay na def opposition bu radical, wala mu des ci biir wane ne d'accorduma ci, wala mu toog muñ.
Am na yoo xam ne C'est tout.
Mais problème famille boobu nag lañu war a bannir mu jeex takk.
Voilà, ay waxu famille et tout ça, ku nekk am nga fii looy nëbb, ñu waxante dëgg. Ah oustaz, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup Serigne Mbacké Sylla, jërëjëf.
Waaw kay.
Waa kay, jaajëf. Merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci à vous tous de nous avoir suivis. C'est toujours un plaisir de vous servir. Ndekki li, émission Nandite yi. Merci aux nombreux sponsors qui vous accompagnent tous les matins, di leen faciliter écoute bi ak seetaan bi. Ñu joxante dig daje ci YouTube bi, TikTok bi, Facebook bi, Snapchat bi, Twitter bi, enfin les réseaux sociaux de façon générale. D'ici là, écoutez, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Émission Nandite yi.
Tàngal bégee ak susetam yii, boisson punch, ndox mu sell mi di waalo, AME idéal cuuraay ak Wave transfert d'argent ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.